Keroog ba ñuy dem xasira, ndox ñàkk, ñu ne balaa ñoo root mbuusu kenn, rootal mbuusu Moustapha. Pal furñe ne bi nag xeex ak pal furñe Abdoulaye ibn Ubay. Abdoulaye ibn Ubay naa fekk la, mbokk ye ko obligé ñëpp tuub, mu tuub, waaye xol bi mosula jóg ci naafiq. Alors mu mer nag ne gisal rek kii bëkki démb la fi ñëw. Ah, sinon ma ñëw àttale ne kenn du root te rootalu ñu ne bi. Mu dóor benn waay ci mbagg ne ñoo moom dëkk bi juddoo fi, bi ko Màkka dàqee, bu ñëwoon bu ñu ko dàqee kon tey du am autorité ba naan kenn du root te rootul. Yéen a ko def. Xale bi nag dégg ci dem nettali ko Moustapha. Ñu kompaloo nag fekk si ne bi giñ di mukallaf ne bi jaaxle, bàyyi xale bi jooy na ko ñetti fan, ne ko doom noon naa la lu yàgg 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 bul indi Moustapha wax caaxaan. Nee nañu mag ñi ne nañu déggu la li ñu doon wax, da nga dégg ñuy wax rek nga ñëw wax loola neex, waaye du dëgg giñ. Waaye li xale bi doon goos te yor dëgg, Yàllaa ko won. Isaa jaaka al munafiquun qaalu nashhadu annaka rasul wallahu ya'lamu annaka la rasul wallahu yashhadu anna almunafiqina lakadibuun ittaxizu aymanahum junna fa saddu an sabilillahi innahum sa'a ma kaanu ya'malun zalika bi annahum amanu summa kafaru fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Ay kilifa lañu. Wa iza ra'aytum tu'jibuka ajsamuhum, ngeen seen rafet borom fasaa alayhim it wa in yaqulu tasma li qawlihim, waaye kaannahum ci jikko xusubun musannada yaxsibuuna kulla sayhatin alayhim. Tuuge waay bu ñu dégg defe ne ñoom la. Yàlla ne gépp ak tuuge waay bu ñu dégg rek defe ne ñoom, yaxsibuuna kulla sayhatin alayhim. Tuuge waay bu ñu dégg rek ne ñoom ñett defe ne ñoom la ngir càncaay ji ñu nekk. Fahsharhum qatalahum allahu an yafakun wa iza qila lahum ta'alaw yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduuna wa hum mustakbirun sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira allahu lahum inna allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu. Xamuñu ne walillahi xazaa'inu samawati wal ard walakinna al-munafiqina la yafqahun. Waxtuma lak yaquluna la in raja'na ila al-madinati la'akhuzanna al-'izzu minha al-adhall. Xamuñu ne walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Ñu dem de axaro tardel nañu daf na nabi sol ju moom ju tedd ja min dehsatin ngir tarum ngëlëm te jaabante googu gileem ko defoon moo leen dal. Bañ paree nag werante fuñ koy suul, alaaj maa dina ko waxaat. Ngëmmente dal na ñoom ñëpp ci néeg ba fañ doon werante, ku ne gëmmentu nga ba jay niñ koy defe ca xabru ba. Am jëmm ju aati ca kaw ne bu leen ko sang, ku am sobe la ñuy sang, kii laat na ba mu juddoo. Gaa yi d'accord bëgg koo jullee, jeneen jëmm aati ne man a xadir maa leen di ndokke, maa leen di jaale ci sanga leen ko, sanga sobe taxul, sunna la. Ki jëkkoon di wax ak yéen iblis saay saay bi la. Ñu door a wëlbati ko sang. Utul ndox, utul ndéem, utul càngaay. Alaaji Maalik kat dina la wax ki sanga na bi, dina wax ki doon ragg, dina wax teen biñ ko roote, dina wax malaan yiñ ko sànge, dëkk bañ ko rabbe, dina wax it pénc mañ ko rabbe, dina wax couleur malaan yi. Waaw, ma ne niw bu dëggoo lu ca def, bu dee gi dëggoo lu def. Waaw kay, ñu ne ko nag yow la ñuy déglu. Seydi Hadji Malick mu ne lan? Sidi Hadji Malick nee na fi qufli wa dafni kaana alxulfu yaa lahum ala firaqi abibin fariji al-amami. La ilaha illa Allah. Kaana amaat na ngay wax, kaana amaat na ca gaaya ak seen niiw ba lu amaat xulfu yoren teeti ci la nag lan si mu ne fi xufli ci sang ku koy sang wa daf ne ko ba fuñ ko yoore. D'accord nañu génn naa dina waajala des réeroo amaat na. Seydi Hadji Malick ne na xam naa réeroo ba lan laak lanati, xam naa ka leen gindiiti ba ñu tegu ci yoon. Kon damay firi ne kaana amaat na, ñu ne moo si lu am.
Mu ne xul fu uuteeti, ñu ne ci lan ak lan? Mu ne fi xusli, ci sang ak kuy sang, wa daf nekk rob ak fuñ koy rob. Daal di ci teg ne yàlla humoo. Ay ndeysaan, ay ndeysaan, jëme ci gaa yi. Ñu ne moo si loo leen di yërëme? Mu ne ala firaaqi abibin, ci tàggoo gi ñu ne la tàggoo poste bi tey far yéene. Ababacar moo leen ne wax na ma ba tàyyi ne yonent duñ ko toxal, fu mu dee lañ koy robe. Yëkkati leen lalu ndaw si gas foofu pax ñu suul ko fi. Wax na may ci wéet ne bés bu ma dee na ma samay bokk sang ñi ma gën a jege, bu ma kenn summi nag, te it nañ gëm, buñ ci yem nañ takk seen bët, ku gis ci man cër bu ma neexul daa sil ma. Yu'allibuhu Abbas wabnaahu fadlu zalibil xusub. Aliou kay, xam nga lu Aliou bokk ak ñëpp? Seen ñaari bàyyi bokk ndey ak baay. Xam nga papa Aliou na mu tudd? Abdou Manaf. Maamam ñetteeli maamam Abdou Mutalib ko jur, Abdou Mutalib Xaasim, Xaasim Abdou Manaf. Abdou Manaf moom Xusey jur, moom la ñu tudde papi Ali. Waaye mu taawloo góor gu ñuy wax Taalib, ñu di ko ooyee bàyyi Taalib ba mu siiw. Kooku jege ñu lan ci naa liu ne na ba muy sang Rasulullah, woogi bëtam yii mu ngi fekk mu taa ndox daf ko dëtëm naan ko mu dàqale. Am na ñu ne sax ubbeeku gu réy gi ca ndox mooma mu naan. Waaw, sa waay kooku du mbokkam. Abbas yéen ñaari doom yu góor, kii Fadlu lañ koy wax, kii Xuusum. Si gaa ji maa ne wa ay dorul Ali bun Abi Talib waalin moom méngoo woon xas la woo jonja ba, waaye sottiwul ndox de, waaye am na sotal ku ko topp nag. Ñu ne ak kan? Mu ne wa Abbas, Abbas wa naawam ñaari doom yi xooli bu xoo ñoo doon wëlbati ko te bu set bu ne. Ñu ne ñaar doom yi xamul tur yi, mu ne bañ faddalu. Ñu ne ñaar nga waxoon, mu ne saa ñu ñaaree la ko bi ko sum. Alaaji Malik amul kenn ku ñuy sang te kenn sottiwul ndox. Ragkat nga wax ak wëlbatikat, mu ne ndox sottikatu ndox ngeen bëgg a xam, ñu ne mu ne Yusuf bi ma ala haadi Usama am de maa zuqraan wala su ma doodun bi jamiini yusab doon na sotti Usaamatu Usaama almaa a ndox ma ala aadi ci kaw nabi, teg fa loxo ba rek àll yi rag fu set ñett ñoom ñu wëlbati. Abbaas a tolloog ndigg li, Xusam ca tànk ya, Fadlu ca bopp ba, fu set ñu tourné àll yi ragg. Waa jooju Usaama di sotti ndox. Ñu ne bu jeexee ku koy jox, mu ne Soqraan jaami nabi la woon, moo ko doon jox. Maa ngi laa yëgal nag man Alaaji Malik mubtada jóg wala wusu. Ñu ne ah, mu ne mahdudun bi jam ihimi niiw buñ koy sang ku deful dara waru la faa toog. Te loolu su Alaaji Malik tudd la benn service bu mu def, te service yi jeex na. Tudd ñu raggkata kan la? Aliin. Tudd ñu wëlbakat wëlbatikat kan la? Abbas ak ñaari doomam. Tudd ñu sottikati ndox kan la? Uraama. Ku ko koy jottali Zoxraan. Mu ne nag wala su yëkkati mubtada pour séparer leen. Ñu ne waaw si, mu ne mahdoodun dañ ko limaale woon bi jam ihimi ca mbooloo ma san service. Lu jur loolu mooy Medina daje ne leen dëgg-dëgg néeg ngeen góor gi nu bokk ko yéen ba mu dee, ngeen nanga ko sang yéen waa Makka rek, du ngeen mosal kenn ku bokk ci Lansaar mu bokk ci. Ñu ne leen réunion leen délégué kenn mu fekke waaye du liggéey de. Ñu ne waaw, ñu délégué Lawsu mu ñëw waaye deful woon service. Ñu Lawsu noonu lañ ko délégué ba ñu robit dem na waaye amul benn service, parce que taxawal Medinatul Munawara moom dong bokkul ci ñu waajal ne bi te bokkul mu bokkul ci muhajir yi.
من الخير وقد كان من
Nabi am na fukki première ak ñaar, Ababacar jël fukki deuxième ak ñaar. Njaay l'islam nabi première, Ababacar deuxième. Altine la ñu yónni nabi, Ababacar tuub talaata. Tant mañ ko tantaloon ca Badar, nabi première, Ababacar deuxième. Xunta ma mu duggoon ba muy gàddaay, nabi première, Ababacar deuxième.
Ba muy génn Màkka, nabi première, Ababacar deuxième. Ba muy dugg Medinatul Munawwara, nabi première, Ababacar deuxième. Fañ ko rob, nabi lañ fa jëkk a rob première, Ababacar a ca toppi deuxième. Tàbbe gi nabi war dem àllaaxira, nabi première, Ababacar deuxième. Bés bu ñuy dekkal nit ñi, nabi première, Ababacar deuxième. Bu Yàlla ootee ba ñuy dem, nabi jëkk a dóor paa, Ababacar teg ci ful bi topp ko, mu door wuy ji Yàlla. Bu nan di ramoo ba àggal, moom lay jox drapeau bi mu ramuwaat. Bu ñuy dugg àjjana, nabi première, Ababacar deuxième. Saani fi l'islam wa saani fi lqir wa saani fi l'arisi yawm albadri wa saani fi xuruj makkata wa saani fi duxul madinatul munawwara wa saani laylat al-isra wa saani fi qabrihi wa saani yawm al-ba'th wa saani fi safa wa saani fi duxul al-janna. Rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan. Ababakar ko moom. Aman huwa qaanitun ana al-layla, Seydi Abi Bakar la. Wa liman xaafa maqaama rabbi jannataani, Ababakar la Yàlla leexu. Wa saalihul mu'minina wal malaa'ikatu ba'da zalika, Seydi Abi Bakar la. Saani isnayni iz humaa fil xiiri, Seydi Abi Bakar la Yàlla waxal. Man yartadid minkum an diinihi fa sawfa ya'ti Llaahu bi qawmin, Seydi Abi Bakar la. Wax naa leen ne arab buy wax ak yow làkk la keef boo toppul li topp ci mi mën a topp ci yow kenn la waxal. Kon alam nashrah laka sadrak na bi rekk la. Wa wada'na anka wisraka moom rekk la. Wisraka alladi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka. Moo tax juróom-ñeenti keef yi ci suuratu Noor moom rekk ko moom. Ilaa ahlalna laka azwaajaka allati aatayta ujurahunna mimma malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka wa banaati ammika wa banaati ammatika wa banaati xaalika wa banaati xaalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in arada annabiyu an yastankihaha xaalisatan lak, xaalisatan lak, xaalisatan lak min dunil mu'minin. Nabi génn na benn jaaro jox ko Ababacar, ne ko yebal ma ko tëgg bi mu tëgg ko, bindal ma ci ñoŋ gi laa ilaha illallah, bu ci teg dara, bu mu ci teg dara. Yàlla dogal mu yëpp ko kon ne tëgg bi bindal ma ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tëgg ba bind ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ababacar këmpa jaaru bi yëpp ko Moustapha, mu xool fekk ñu bind ci laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah Abubakar Sadiqillah. Nabi ne ko yaa Ababakrin ma hada zawal, ndollante lii ku la ko sant, ku la ko ci defloo? Mu xool ko ne ko laa ilaha illallah rek nga ma waxoon de, Muhammadu Rasulullah ji maa ko ci teg, ndax ñeme ñu maa tàggale sa tur ak turu Yàlla. Waaye Abubakar Siddiq ji de defuma ko ci, te tëgg bi defu ko ci. Mustafa rey na ko, Jibril ne na Yàlla ne moo ko ci def lu. Ni nga bañ a tàggale sama tur ak wasam la bañ a tàggale sa was ak wasam. Moo tax Sidi Hadji Malick ne nañ ko def foofu del ci xilaasat bi. Ina salaata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi Mustafa fi aalatil alami. Allahu akbar. Haj Malick rasulullahi Sidi Hadji Malick ne ne service bi ko Yàlla joxoon mu jox nu ko. Keroog ba mu yëgee ne mu ngi départ, li mu mujjee di sant nit ñu ñu respecté ko ñaari yëf la. Mooy julli ak am yërmande ci ñi ngeen ilif. Ñi ko jegeñ daal ne nañu dégg nañu muy takraaru ñaari baat yooyu di wax naan aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum, ba baat bi mën a set, mu di ko wax ba baat bi lëm, mu di ko wax ba mënatul a génn, mu di ko wax ba ñuy tegtal seen nopp ci seen gémmiñ, dégg muy takkaraaroon di loolu aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum, aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum, ba àgg ci aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum, ba àgg ci tuñ yi yëngu te ku ko jege ñu doo mën a xam, ñu déglu fekk mu naan maa ngi dem rendez-vous ëllëg Kawsara, ku siiwal samay dëgg doo uuteeg man, li ma leen di dénk julli yu juróom ak yërëm ñi ngeen ilif. Ku ci dajeeg Yàlla fankal ko génn julli génn, daa dajeeg moom fekk mu mere la mer mu musula mere ku mu bind. Aleykum maa ngi leen di dénk bi salaati ci luy julli yu juróom wa ma malakat ak oyafal la nga xam ne ilif na ko aymaanakum seen aleel seen doole. Alaaji Malik ne inna salaata julli yu juróom wa mamlooka kilif téef gi la aqiru ma mooy mujug yaari yëpp ya nga xam ne aw saa dénk ne nag mooy tëndiku bii ci moom al Mustafa njol màkk fi alatil alami ci jamono sukuraat. Axiru ma awsa bokkul ak axiru ma takallam, axiru ma awsa li ummatihi, axiru ma takallama baynahu wa bayna mawla. Ndax alquran léeg-léeg muy indi service boo xam ne personnellement pour Moustapha la, léeg-léeg muy indi service boo xam ne pour xeet wi la. Jamono boo déggee Yàlla ne yaay wan nabi rek wax ba génnul këram, biir këram bu ne yaay wan nabi rek, bu ne yaay wan rasul nag dafay génn service bi ñëpp la daal. Déggu la yaay wan nabi lu ma tu'azibu maa la laaw laka tattaqi marlata aswaajik. Déggu la yaay wan nabi isa talaqtumu nisaa. Déggu la yaay wan nabi qul li aswaajika in kuntunna turidna ayata dunya wa zinataha fa ta'alayna ummatikunna wa sarihkunna sirahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daral akhirata fa inna a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Bu ne yaay waa nabi rek service bu dugg biir kër gi la te génn ko, bu ne yaay waa rasul rek ñépp lay waxal. Ma dem de, maa ngi leen di dénk julli yu juróom, ngeen bàyyi ko xel. Boo feebaree ba mënu laa julli, taxaw polame, taxawul wéeru. Soo mënee taxaw polamu taxaw wéeru, te la nga wéeru ku ko doxee ginnaaw rocc ko nga daanu, sa julli baaxul. Su fekkee ku ko rocc na nga teer tari, waaye du tax nga daanu, sut nañ ko, waaye sa julli wér na ndéem feebaroo. Boo feebaree da ngay taxaw wéeru, soo mënula taxaw wéeru nga dëju wéeru, soo mënula dëju wéeru nga tëdde ndeyjoor wéeru. Julli soo ko mënul nga defaanu, soo ko mënul nga tëdde càmmoñ, soo ko mënul nga jaaxaan say tànk jublu penku, sa bopp jublu xaf, soo ko mënul ngay xef kemtalaay rakk yi. Bu dee julli suba nga xef ñaari yoon, bu dee julli tisbaar nga xef ñeenti yoon, bu dee timis nga xef ñetti yoon. Yàlla teggiwul mukk julli ci sarwisu loosu nit lu dul dee. Wax bu rabbaka, wax bu rabbaka, wax bu rabbaka ataa yaatiyakal yaqin. Maa ngi leen di dénk julli yu juróom, respecté leen.
Ilif soxore sa koo ilif dana toxal wërsëg. Waaw, toujours dama ko daan wax, ñaari yëf bàyyi ko xel rek seet. Ki nga ilif yow ku góor ki ak ki nga ilif yow ku jigéen ki, yolomal ci Yàlla jox na kilifa poids boo xam ne bu dangalee musibaam, ndax bu kër bu bàyyi gërëmul doom safara la jëm, bu bàyyi bañee gërëm nag bañ a gërëm ngir xiif musibaam. Moo tax na bi ñaan teg fi ne rahima allahu imri'un ahaana ahlahu fi taatihi, Yàlla na Yàlla yërëm yépp kilifa gu dimbale njabootam ci ñu mën a am ngërëmam. Waaye naqaree daf torop baaxul. Jigéen ñi daan naa leen wax ne ku ci am mbindaan di ko jànne ka gëdd googu tollu yow juddu, Yàlla sot ko néewal wërsëgam, baa xele sa wërsëg yaa mu jaay la juddoom di la xëyal, balaa lekk nga desal, boo jógee mu lalal la, booy fu dem tàllal ko say tànk, bu ko bu di la bootal sa doom, soo ci bëggee boole nag bu doom ji jooy nga naan ko doxal fële naxe ko, yaa ngi bëgg a ëppal. Xam nga ne Yàlla defa day daal di wallu si rek, fexe fexe ba borom kër gi nopp ko mu takk ko. Alaaji Malik ne Rasulullahi ne na aleykum, maa ngi leen di dénk bi salaati ci julli yi juróom, wa ma malakat ak la nga xam ne ilif na ko aymaanakum seen loxo. Loolu la nabi mujjee dénkaani. Alaaji Malik jasaaw laa wana xayra wa radiyallahu taala anhu. Bi nabi tolloo diggante mu ngi mel ni ñëpp ñu tollu diggante ay bokk ma ko siqoon. Am na xew-xew yu fa xew nag, am na ñu mu cité na ñoo seede xew-xew yooyu ci la ñu bëgg a dëgmal nag, comme julli ak koor ak saraxe ak jokku bokk ak jàng alquran ak aji Màkka ak jiyaar yépp la ñu composé woon jóor ci loxoom. Mu toog ba départ des mu cité ci yaari yëpp di ko takkaraaru ba mënatu la wax, yooyu mat naa bàyyi xel. Inna salaata julli yu juróom wa mamloo ko nag oyof fal kilif teef ca ña nga ilif. Maa ngi laa xamal yow mi xamul ne la axiru ma awsa bi Mustafa. Ñu ne Seydi Hadji Malick ak lan mu ne la
Mu siggi ree. Ginnaaw gi laaj nañ ko ne boole nga ñaar yu safaano. Sa papa wax naa ak yow keroog bi mu génnee àddina nga siggi jooy, mu waxaate yow nga siggi ree. Mu ne wax bu njëkk bi daf ma xamal ne tey la sama bés bi mujj ci àddina, tey laa dajeeg sama borom, looloo ma taxoon a jooy. Sa gaat bi nag li ma tax a ree daf ne ñi ma jur yëpp yaa may jëkk a fekk si, looloo ma kontaan loo. Mu ne ko lu tax doom may wax yow ngay siggi te yarewuma la noonu, na bi ëppoon ñëpp teggi, bu dajeeg yow ci yoon waxat mooy jëkk a jàdd, su ngeen joxantee loxo yaay jëkk a rocc, su ngeen taxawee yaay jëkk a départ, su ngeen di jàmm sant jàmm sant yaay jëkk a noppi. Soo ko nee mani mu taataan la noppam bu tedd ba, fekk dangaa soo sa gémmiñ du siggi. Yem si bila xafsin wala naali illa iyadatil maridi jalla wa ala. Mu ne ko papa day def bu ma sëggee rek lu mel ni takkadeer tiim te bu ma siggee du ma ko gis. Ne bi bëgg a jóg pour xool ko doole ji jeex. Mu ne ko may ma loxo, mu rof poqataani Moustapha yu tedd ya dëj ko. Ne bi dawal bët bi muuñ na ko wax nga dëgg, malaakal moo tey làqu ci bunt bi. Bismillah, dëj ba mu toog mu ñëw taxaw, mu ne ko ali sairin ihta aw li xaabidin, malaaka yëpp seet si nañ ma ba mu des yow. Ci waale la bu la neexee, bu la neexee. Ay kuñ fi waxoon loolu balaa nga koy jóg, bu la neexee. Gisal, maa ngi laa bëgg a nett lu sew. Yàlla ne na Jibril lay wax ak Moustapha, nga toog fi junney at te boo dee dem àjjana, ak nga dem tey àjjana. Mu ne ko dem tey. Ma ne ku ñu noonu toog fi junney at, kaay dem tey àjjana, tey tey ñu yóbbu la àjjana, mbaa nga toog fi junney at te boo dee débrouiller sa bopp, da nga naan ay bàyyi rek ma faf débrouiller sama bopp. Moom nag dañ ko ne tey àjjana, junney at àjjana, mu ne tey. Déggu leen wax mi de, waxtaaram moo tànnal boppam.
Laaha dajeeg Yàlla. Kañ la? Isma xayyarahu, keroog ba nga xam ne tànnaloo na ko dem ak toog ku ko def loo laawu Yàlla. Moo tax ma ne axtaara laaha isma xayyarahu laahu, isma xayyarahu laahu waxtaara laaha. Ñu ne na mu def njaboot gi, mu ne saa suuf gi, mu ne kër yi, mu ne saa sama mi. Laa ilaha illa allah. Axtaara laaha ala kawnihi saa suudin ani zaxaarifi wa ala kawnihi saa suudin ani zamami. Njaboot gi gannaawal na leen, fàtte nit ñi. Ñu ne dafa xëy dee. Maodo ne xam naa lim ñaata fan la feebar, xam fi ko feebar bi attaqué, xam bés ba. Ñu ne wax nu ko si balaa guddi, mu ne la. Hawa yaddan inda baadin awa taha ubbuhu yaddan inda baadin. Waaye nag ana railu lahu fi yawmihi alalami. Talmiinul bayt ak tatmimul bayt bokkul. Tatmimul bayt mooy woy woo arol ba jeex sax, wax ba jeex takk takk takk, te xaafiya ba des nga wut loo ko complété. Talmiinul bayt mooy way wu jeex takk, xaafiya ba jeex te wax ba des nga àggalee ko feneen. Maodo def na ko ba tay ci xilaasat. Abdou Manaf bu mag bi laay wax. Waqul qusaa ma salo yaloona ila an jaa xusiyun ulaylan xaatibal karami ube. Talminul bayt. Waqul qusaa ma salo yaloona, yaloona ku mag moom, ku mag moom ila an jaa ba juux si xuseyun, góor gu ñoo xusey, ku mu seet si ulaylan, doomam bu ñuy wax ulaylan, ngir lan? Xaatibal kërami, kërami mooy ubbee. Lu noonu ci daa ji Maalik ne xawaa mat na. Ñu ne si lu mat, mu ne taxa ubbu waajtaay wax. Ñu ne lu mu mat, mu ne yeddan siifari yeddan yaa 10 del 4. Liif gi bu ko calculé de, booy bind xilaas sax daf ci am baat yu Alaaji Malik jublu chiffre, ndax baxru bi dafa neexu la way di compter chiffre. Mu fab nag isaabul jamil remplacé ko chiffre yi. Te arab dafa riis, baat bu nekk araf la di leetar di chiffre. Li foo ko fekk ci arab 1 la, ba toujours 2 la, jim toujours 3 la, del 4, alkabeer 5, waaw 6, racine toujours 7 la, ab lonk 8 la, sa tànk 9 la, yanara di 10, ñu bàyyi baas commencé dixième, keef 20, lam 30, mim 40, nun 50, sat 60, ay ndigal 70, fa 80, laat 90, ñu dugg cent, xaaf 100, ra 200, sin soo 300, ta tombe 400, ñetti tombe 500, xadam dellu 600, del ju toy 700, ta tànk ju toy 800, xëy ndigal 900, sinara su tooy 1000, abajada bi jeex. Maodo nag di la xamal ne du ma woy mukk di la wax 200 400, dama lay yebal ci isaabul jamil nga calculer sa bopp. Kon awaa mat na, ñu ne si lu mat nga ne taxa ubbi, bul faale ay fayul googu nag daf fi dugg a soppi jàmbur. Fayili xawaa jàngu taxa ubbu waajtaayu Moustapha wa mat na yeddan maqoolum bii 14 suuf. Talaata la feebar, nit ci digg la ko commencé ca tàkkusaan, mu julli tàkkusaan dugg néeg relèvement Ababacar timis la jëkk a jël fonction, quitté ko nag ak julli suba. Maa ngi laa wëññal de talaata, àllarba, alxames, ajjuma, gaaw, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames fukki fa, ajjuma, samedi, dimanche, altine, une heure moins quart ruuga dem àjjana. Awaa mat na taxaw bu waajtaay wa yeddan 14 suuf. Ñu ne waxuñu waajtaay départ bi, mu ne ana amee na nag raxiilu départ bi jëm àjjana fi yow mi. Ñu ne bul nu jaaxal kat. Yàlla noon Moustapha
Daraam réeru la. Ñu di la laaj nga naan bésam ba. Mu ne bés ba mu la wax ala alam Moustapha altine lañu jëlee leer gi ci ginnaaw baay bi dénk ko yaay ji. Altine lañu jëlee leer gi ci biir yaay ji jox ko waa àddina. Altine la leer gi fer, altine la jël jabar, altine la yëg gisee.